Adama.
Waaw.
Moo neeni.
Mo jam, alhamdulilah.
Mbaye Laye moo nekk ci buum bi.
Ñu ngi lay nuyu, waaw, Mbaye Laye.
Waaw, bisimilah bi nag mu bëggoon bokk ci débat bi.
Waaw.
Li ma indiwaat daal mooy tey pour wax sénégalais bi nga xamante ni mi ngi may déglu, na ubbi ay gëtëm, xool njiitu réew mi fi mu jëlee réew mi ak fi mu ko indi tey. Ñu bañ a déglu ñi nga xamante ni ay yàqkat lañ, dañu yor ay jukkoy njombar la ñu yor. Président Macky Sall moom moo leen gën a yeewu, xam na fi mu jël réew, xam na fi mu ko bëgg a yóbbu. Ñun woote wuñu ay affaire ay xeex ak ay xuloog ay sosok yooyu, président nekkul ci yooyu. Li mu war a def mi ngi koy def. Hôpital yi mu war a inauguré ci weer bi, ñeenti hôpital yu bees yoo xamante ni mën naa ni leader politique yi fi mës a jaar yépp ci Sénégal, président ful la li nga xamante ni ñoom def nañ ko. Nga xool Sédhiou, nga xool Kaffrine, nga xool fu mel ni Kolda, nga xool hôpital bi ñuy waaj a yóbbu, bi ñuy waaj a inauguré Touba. Loolu ay liggéey yu am solo la. Dama ni mbiru maanaam chômeur du jug ci àdduna bi. États-Unis ñoo ñu ëpp doole, am na chômeur, France am nay chômeur, loolu du fi jug. Gis nga problème yi ñuy wax, président dina fi jógee ba am 20 ans mu bu des ci réew mi, problème du fi jug. Yàlla sunu borom mi ñu bind moom ñu bu ko neexoon mu yemale ñëpp, mais dafa jox Adama Ndione ay milliards, jox Mbaye Laye tuuti. Loolu mbiru suñu borom la. Kon bu ñuy wax naan affaire solidarité, si suñu borom la jóge. Nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Chaque jour ñu wax leen ko, mais ñoom duñ ko déggee noonu. Dañuy yàq, jaxase njiitu réew bi ak population yi, di wax loo xamante ni jeunes yi di ko dégg naan dañu tourné ay milliards di xam jeunes yi. Te ñoom ñëpp li xaaye gay di wax rek, nee na bu kabo yi di xeex na fas yi dem, bu ñu paree dañ leen rey mbaa ñu war leen. Ne jeunes yi yeew, ñi woote woon violence yëpp, seen jabar deewul, seen doom deewul. Gars yi dañu ubbi seen gët yi xool. Coow li nag du fi jóg. Nee naa la gars yi dañu bëgg a toog, dañoo bëgg a toog di wax ne son excellence, your highness, hi, wàccum yow back my president. Ok Adama, corko corko.
Waaw Alassane, ñu jël beneen auditeur ci ligne bi, biir réew mi ak bitim réew. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Waaw yaa oustaz, ñoo ngi lay nuyuwaat di la siyaare.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi bokk liggéey di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaan Sénégal yëpp. Oustaz ak mbokk yëpp. Jërëjëf. Man de li may wax ci affaire ci état bi, seen ndaje yi ñuy wax ak affaire maanaam kuñ jox alal ak yi demee noonu. En tout cas li ma jàppoon na li ma war a, li ma yaakaar moom lañu war a def mooy ñuy dëggu ci li ñuy wax. Programme boobu mën nañ ko tuddee sax goxe, parce que alalu askan wi nit ñi koy jël, rawatina ku yëngu ci kuy liggéey ci gouvernement wala yu tudd ci yu mel noonu, dañ ko war a topp ba mu leer naññ. Képp ku jël alalu askan wi, alalu réew mi, di ko dugal, di ko lëjal, luubal, yoon dafa war a taxaw ci yow ba mu leer naññ bala ngaa liggéey te ci gouvernement wala keneen koo mën a doon, koo mën a doon ak foo mën a bokk. Waaye buñ dikkee naan kuñ fa fal pour mu toppatoo loolu, bu doxalee bañ yaakaar ne ngi am yaakaar, gis nañ ne mi ngi doxal rek, ñu daal ko fa jël teg fa keneen. Te doo dégg, mosuma dégg kenn kuñ jàpp boo wane ne ci kat liñ ko doon tuumaal dëgg la, topp na ko boobu, topp nañ ko ba sedd, dëgg la, fay na xaalis baa ngi nii wala leneen, wala alal ji ci loolu la jóge, fii lañ ko dugal ci askan wi, ñooñu gis ko xam ne lii dëgg la. Kenn mësu ko gis, mësuma ko gis, mësuma ko dégg. Xanaa fuñ toll di tudd ay nit ñoo xam dañ leen a fal pour ñu toppatoo loolu, te dara dara du mujj fenn, askan wi du ci xam dara, du ci gis dara. Kon loolu dañ ko teg fële, parce que dafa mel ni di root rek di sotti ci seen réew bu li fi teguñu mbir yi ci yoon. Ah, kenn ku nekk yem ca la nga moom, ñu ñoŋal alalu askan wi, duñ dem fenn lañ dul dem, fu ñu mën a demee buñ tabaxee du mujj fenn. Loolu nañ war ko bàyyi. Ñoom état mooy number one, ñoo ko jiite, nañu teg ay nit yu wóor di doxal mu la wóor te wóor, ku la jël alal askan wi fay ko, goxe ko mu wér te wóor su askan wi ko.
Waaw, kon nag ñu daal di jël keneen ba tey ci jotaay wax sa xalaat bi, ñu daal di koy yaatal ci ponk yooyu ñu jukki. Am na keneen ci ligne bi, ñu jël ko, 88 628 98 98.
Allo.
Allo, waaw.
Allo, Sud FM.
Waaw.
Adama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye, Sam Notaire.
Wilane, ñu ngi lay nuyu ak waa Guédiawaye.
Adama, man damay wax rek la ma daan wax. Nañu rafetal soow mi duggee ko ci marché bi. Gis nga kii ñu yor, bés buñ ko ñàkkee, Yàlla xam ne day yor làmp digg bëccëg di ko nit di ko wër. Man de dama gëm ne promesse yi mu wax nii yépp, Am na yéene pour def ko, te ci kattanu suñu borom, man gëm naa ne dina ko def, ndax fi mu ko teg mooy lépp li mu dige woon, muy ci wàllu route, muy ci wàllu mbay mi, muy ci wàllu sécurité, muy ci mbirum Casamance, lépp réussir na ko, Adama. Waaye nag ñi topp gannaaw moom di pëndal, man dama jàpp ne bu njeboo ñu noppalu, ndax dañ daan wax fukk di gas fukk di suul, pënday bëri, mais lii 20 mooy gas fukk di suul. Kon ñooñu yaakaar naa dañuy wax rek waaye du ñu dem. Beneen bi ci topp, Adama, ma bëgg a wax rek lu jëm ci wàllu communication président de la République. Maa ngi ñaax ñiñ ko sant ñu góorgóorlu. Boo gisee mbojo mbojo bii tey di am résultat sax di moins ci wàllu diabolisé ci mbaam yooyu jaaroon fi, ñu wax ne Macky Sall moo ko joxe. Lu ñu wax rek, bu yàggee askan wi ñoom ñoo koy miimal seen bopp. Au lieu ñiñ ko sant pour ñu miim, ñu def communication bi leeralal askan wi, au lieu ñooñ leeral, du ñu leeral de, mais askan wi ñoom ñooy dem ba xam ne lii ñu wax du dëgg. Ñun nag, muy man mii di wax ak yow, fas nañ yéene xippi xool li fi Macky def. Ñun danañ taxawal lu nu mel ak ñi mel ni man, danañ taxawal xippi xool li fi Macky def. Loolu nag ci kàttanu suñu borom dinañ ko def ànd.
Jërëjëf, ñu xaarati keneen ci ligne bi. Mu ngoog jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98. Alassane, ñu jël keneen ci ligne bi. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Oustaz Adama Ndiaye.
Waaw.
Ñu siyaare Babacar Ba, Amérique du Nord.
Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Mamadou Wal Milliard Mar soppe si liggéey.
Ok, jërëjëf.
Ñu ngi siyaare bu wér, di la ñaanal jàmm, di ko ñaan suñu bopp. Yéen waa rajo ba yëpp, di jiital suñu Baye Omar Gueye.
Jërëjëf waaw.
Ñaan mu yokk ba yëpp ko seen rajo bi dem ba nekk télé. Dama bëggoon a joxe sama xalaat.
Amiin waaw.
Waaw, président Macky Sall laa doon wax ci wàllu ndaw ñi. Maanaam 9 ans nga liggéey, nga liggéey ko, après mënoo ndaw ñi nga lëj ci. Ñu nii moom milliards yooyu muy naan da koy yëkkati, du jël di jël xaalis jox ko, na ubbi ay liggéey, bërëbu liggéeyukaay, bu ko defee ndaw yi mën a liggéey fayeeku. Waaye bu jëlee xaalis bi jox leen itam, xaalis bi day def comme ni ki xaalis der bi defoon rek. Te aussi ay milliards bu ko jëlatee ba dugal ko fenn, na koy contrôler ba xam fan lañ ko, ndax fuñ ko war a dugal foofu lañ ko dugal wala déet. Te ñi nekk ci rajo yi di tagg ay ministres yooyu, nañ ko bàyyi nag. Dañu naa jox pour ñu liggéey, joxuñ leen pour ñu nekk ci di ne yaakaar yëmbe. Ay meeting yooyu ñuy def di ci fere ay millions yëpp, nañ ko teg, jël dimba dem ci askan wi, laaj leen seen i jafe-jafe, ñu fajal leen ko. Pas woote mbooloo fii nii di nax président Macky Sall. Benn président rek mën ko liggéey réew, mbooloo ñoo mën a liggéey réew. Na fexe tas Benno Bokk Yaakaar. Am na ay xale yu jàmbaar yu bëgg liggéey ci Sénégal, ñu jël leen teg leen ci kii bi ñu liggéey. Aussi journaliste yooyu ñuy fex di dajale di leen laaj seen xalaat, na tëddee njaaxaane, na jël journaliste yi nga xamante ni ñoo gën ci wax moom, mu jël leen, après laaj leen seen xalaat, ñu wax ko, ñu doxal réew mi, ñu booloo liggéey suñu réew mu jëm kanam. Politique yi ñu jëlee ko fi. Milliards yi moom bu ko jëlee itam dem ko def ci itam amul benn njëriñ, day def comme der bi rek. Ñu ubbi liggéeyukaay, bërëbu liggéeyukaay, teg ci ñu wóor te di ko audité. Jërë ngeen jëf.
Ok, jaajëfal ko Alassane. Ñu jëliwaat keneen ci ligne bi ba tey, ñu yeggali jotaay wax sa xalaat, 88 628. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, aleykum salaam waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Oustaz Adama.
Waaw.
Waaw, ci Lomfor la ci Kaolack.
Waaw, ñu ngi lay nuyu waaw.
Ñu ngi lay ziar, di ñaan jàmm, xaalis bëri.
Waaw kay, yéen ñëpp ñu am.
Waaw, bëgg a bokk ci waxtaan Oustaz. Waaw, may wax de Oustaz, dafa mel ni Sénégal dañoo seexlu borom xam-xam.
Ndax?
Sénégal dafa mel ni dañoo seexlu borom xam-xam. Oustaz, ñun président bi waxee dañu war a relancer économie réew mi ak léegi. Ñi am xam-xam, lan moo tax investir ci ñoom, suñu mbokk artisan yi nga xam ñoom ñooy produire lu ñu mën a teg bët? 1960 ba léegi may wax yéen Adama, ñun mënuñoo defar sax kawas. Lan moo tax Sénégal duñ jéem a investir ci secteur yooyu? Adama, fii ci réew mi, est-ce que xam nga ne am na xale buy defar mini tracteur fii ci réew mi, tracteur bu ndaw boo xam ne day bay, xam nga loolu? Tey kooku bu ko tubaab jotoon da koy yóbbu mu defar ci produit ci lu bare bare, mu Sénégal dem di ko jëndi, ñu naan Turquie koy defar nangam, fekk benn Sénégalais moo ko defar. Lan moo tax defuñu ci loolu? Sénégal nañ investir ci loolu.
Créer ay centre formation Adama, leneen lu ñu waaye war a wax lu dul loolu. Te bañ a indi solution. Da ngi ndax président. Parce que président mënu fi nekk 9 ans ñu naan ko ay yaa fi def nangam, yaa fi raw, yaa fi kii. Muy continuer ci loolu ba nit ñi mer ba fipp ba mu génn, mu ne dégg naa ndaw ñi, yëg naa seen njàmbat. Léegi au lieu que ñooñu comprendre loolu li président comprendre, mais dañuy continuer waat naan ko yaa fi def li, yaa fi def la, yaa fi def la nga. Adama, nit ñi sonn nañ, nit ñi dañoo toog tokki. Nit munoo am koo xam ne mooy produire nga bàyyi ko fi. Te olof daf ne ki fekk mbojj mi moo la mën a wax ni dugub ji toll. Adama, borom xam-xam yi ngi ci dëkk bi, nañ investir ci secteur artisanal, dooleel chambre consulaire, chambre de métier yi, ñu former artisan yi, ñu continuer di defar réew mi. Ñu tëj bàyyi ministre yeeg député jël matériel bureau yeeg yëpp dem bitim réew di ko jënd di ko indi fii ci biir dëkk bi. Dañ jox artisan yi commande publique yi. Ba président ne 15% mobilier national da ko war a jox artisan nationaux yi, ba léegi kenn tegu ko bët. Loolu ministre yeeg député yi ñoo créé ay GIE, seen jabar yi ak seen doom yi di ko jëndi. Nañ teg loolu ci suuf. Ñoo ñooy former xale bi nga xam ne moom la école bi dàq ba mën a contribuer ci économie réew mi. Adama, il faut ñu defar secteur yooyu. Yaa ba dégg baax?
Maa ngi lay dégg bu baax, waaw.
Lii laay ñaan président dégg ko.
Ok, mu yem ak mu daal di jeexal Alassane, kon ñu xaar keneen ci ligne bi ku ko wutu ñu jël ko ba tey 88 628, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Man la Fallou.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Alaaji.
Waaw, di la gërëm bu baax, di la sant. Ndax mi de moom yal na yàlla xeeb doole. Dëgg yàlla mi ngi commencé wàcc. Ni ko gëstukat yi waxee woon. Bu seddee mu yéeg, bu tàngee mu wàcc. Ah, cette fois-ci nag yal na ko tàngoor yóbbaale te buy sedd fekk mu jeex ci kaw suuf, du ma nekk ci Sénégal. Lu jëm ci communication gouvernement bi nag, xaw ma ku ko xelal, waaye yaakaar naa ne il se trompe man, parce que période bii du période wax. Comme lu fi xew wax a ko indi woon. Ba coow li àggoon dayo boo xam ne wax dëgg yàlla ñëpp amoon naan jaaxle. Yàlla may ñu kilifa mu jóg fexe ba lépp akal bi. Defe naa fi mu ne temps wu action la, mais warul nekk temps wu jëf. Mais temps wu jëf la, mais pas temps wu wax. Ndax tey soo waxee def sa promotion wu parti, def sa promotion wu kii, opposition jóg jaar fee, wax ji daal di jógaat te lu mën a xew lu ne ci wax la juddoo. Donc daal man li mu doon xelal gouvernement bi, ku mënoon a surseoir te xam ne daal dafay continuer liggéey, nga xam ne wax ji daal day jublu directement rek ci xalaat ban la indi, nan la mën a dimbalee ndaw yi ci wàllu liggéey, institut yu mel noonu. Waaye quant à indi ay ministères yoo xam ne lëkkewul dara ci affaire liggéey boobu, ñu xam nga ministre de l'agriculture mu ngi ci problème bu sérieux, ndax mboolem ñi liggéey ak moom ñi ngi def benn grève boo xam ne démb rek lañ def cité. Defe naa ne régler loolu moo gën ñëw taxaw di jàkkaarloog askan wi di wax loo xam ne ni peut-être pour des raisons politiques daal. En tout cas daal bu ko mënee surseoir daal moo gën. Waaye pas pour le temps de wax daal.
Waaw, mu ngoog Alassane, loolu di jàngatam sëñ bi ba ñu jëlaat keneen ci ligne bi, biir réew mi, bitim réew, jotaay wax sa xalaat 88, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di la jottali nuyoo waa Ndax Neex, waa Pikine Est, waa Altu Ndàngal man Duuf, Ndengleer, Kaba, Jokkul ak Bawol gépp.
Waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Waxuñu président bu mu génne xaalis pour maanaam wàllu emploi. Mais joxin wi la ñuy wax. Et puis Oustaz Adama, lii du solution, maanaam jox lay may la jën, jàngale nit ñi nappee ko gën. Nañu jouer ci la créabilité, employabilité. Mais bu ñu bëggee maanaam lépp ñu teg ko ci lu ne kii rek ñu bëri génne temps nañ génne nañ temps, ana 1000 milliards wu Covid bi fa mujj? Nañ ñu won ban impact la am ci askan wi. Encore une fois, na nit ñi xam ne suñuy wax, waxuñu pour contre ma Samba wala pour contre ma Demba. Ñun dañuy wax rek pour réew mi dox, parce que amuñu lu dul Sénégal. Encore une fois, benn nationalité lañu am. Man jàpp naa ne ñu yaatal le privé ba ñu mën a jot ci marché yi, mën a employé jeunes yi, je pense que moo ëpp solo fuuf. Bu ñu fexewoon aussi lenteur administratif yi jeex, entreprise privée yi di jot seeni xaalis à temps. Mais loolu la ñu wax. Mais da ngay wax ay nit dugg di attaqué, di wax lu leen neex. Ay entreprise yi dañoo amee bor, dañoo def nangam. Mais ñun bu ñu état fayoon 25% ci lim ñu ameel kese, benn entreprise du ameel kenn bor. Et puis nañu wër dans tout le monde, ban entreprise moo amul bor ci àdduna bi? Dama ne ñun waxuñu pour ñun. Bu dem nekk employeur moo gën a yomb fu nekk employeur là, y a tous les risques du monde. On emploie au minimum une soixantaine de personnes te nekk ay ndaw si dëkk ci réew mi.
Kon je pense que ne ba pare nous sommes en règle avec la fiscalité de notre pays. Kon je pense que ne am nañ droit wax ci réew mi. Waxuñu pour luñ ci amee wala leneen. Toogoon noppi di ut lu ñu am wala dem langi ca fa mu neexee, je pense que ne moo gën a yomb foofu, wala ñu tëj entreprise yi dem nekk employé. Mais encore une fois, nañ ñu jox cër, delloo ñu lu ñu moom, parce que ñoo bokk réew mi. Merci.
Maa ngi lay nuyu lu bari, man la Mamadou Diouf Medor.
Ñu ngi lay fay waa.
Nuyu ñi nga bokk liggéey bi ñëpp, di yéene ñëpp jàmm, di ñaan jàmm rek. Xam nga son excellence le président Macky Sall, xam nga ku ko xam xam ne wax dëgg yàlla moom du waxantu, ndax nit ku nekk da nga war a gën a taxaw sopp sa réew. Boo gisee koo xamante ne bi dafa am yéene, am taxawaay, am engagement, ndax nit ki dañ ne bu amee xam-xam, am sutura, am yërmande, bëgg jàmm, nangoo liggéey, waaye nañ ko jàppale. Président Macky Sall nañ ko jàppale te bàyyi wax yi. Jàppale bi mooy wax dëgg yàlla am lépp lu nga xamante ni bi dafa taxaw wax ne da koy def, dañ ko war a rafetlu bu baax a baax, ndax kenn amul lu sa réew, ubul wartu minal iman, bëgg sa réew dafa bokk ci gëm yàlla. Ndax wax dëgg yàlla président, communication bi ci boppam, ñi nga xam ñoo ko dem nañu wax ci réalisation, xool li nga xamante ni moom la fi liggéey. Bu ko nit ñi xamee dañ gën a xam président Macky Sall mooy kan, ndax li mu liggéey yaatu na. Nañ ko jàppale ci communication bi, loolu mooy dëgg. Ñu ubbi bunt yi, wax ak nit ñi, leeral leen, ndax président am na yoon bu mu jël, am na lu nga xam ne am na ay projets yoo xam ne sax waxagu ko. Gis nga 350 milliards yooyu ñu wax, am na yeneen yeneen lu ko ëpp yoo xam ne mi ngi mu teg mi ngi ci taabalam. Wallaahi la sim, président dafa am gis-gis boo xam ne xam nga groupe consultatif Paris xam nañ ne li may wax du weddi gis bokk ku ne xam na ko. Première tranche lam ci bëggoon am na ko, am lu ko ëpp. Même deuxième tranche tey bu saay bu soxlaa day am. Chef de l'État yi ay nawleem yi nga xam ne ñoo nekk ci monde bi am na ci moom confiance. Président ndaw la, sawar na te ubbeeku na, ubbi na ay buntam, am na yéene ci ndaw yi, am na engagement. Nañ ko jàppale, nañ ko jàppale. Sénégal yi ne kenn ku nekk am sa projet, nga ñëw nga joxe ko, loolu mooy dëgg. Bañ ne fee rek di werante ko wax du loolu. Président bu waxee muy côté financement yi, nga jël sa kayit nga defar nga yóbbu ko, ñi taxawu la ci. Man de lépp lu ma ci xam, ku koy jéem a attaqué wala ku koy jéem a xeex ci côté bu nekk nag, dinaa taxaw jàmmaarloo ak yow, xamal la ne la Sénégal jàmm la ñu soxla. Loolu mooy dëgg daal. Jërëjëf.
Alassane, ñu daal di jëlaat keneen ci ligne bi, 88 628. Wàllu ndajeek gouvernement, presse ci la bokk, wàllu itam parquet crime financier googu ba ci Covid bi.
Allo.
Allo waa.
Salaamaaleykum Adama, man la Souleymane.
Waaleykum salaam waa.
Donc bëggoon joxe sama xalaat ci waxtaan bi.
Aywa, yow la ñuy dégg.
Donc Adama, di wax rek ni que bon, président décidé na génne 450 milliards pour l'emploi des jeunes et cetera. Bon, man pour man il y a d'abord un préalable à faire. Moom mooy depuis 2012 ba léegi am na ñu naan dépense nañu presque xaw ma 600 milliards ci emploi des jeunes, mais ba léegi kenn toogul donc jàngat xaalis boobu fu mu dugg. Man maa ngi doon xaar Assemblée nationale, donc mu woo toutes les institutions yi nga xam ne dañu leen jox xaalis pour ñu financer emploi des jeunes, muy ñoom ANPEJ ak ñoom FNPEJ ak kenn xamul ay ñoom DER ak ñoom seen, woo leen assemblée ni leen: bon, on vous a donné de l'argent, fa ngeen ko dugal, ñan lañ si jot dañu si jot liggéey ba pare, ñu jéem a def un audit, dégg nga, de l'argent qu'on a dépensé avant ñuy dépensé waat 450 milliards. Parce que affaire bi du question wu xaalis rek, dégg nga, du question wu xaalis, parce que Sénégal dafa di dëkk bi nga xam ni on a tout à construire dans ce pays là, dégg nga, on a tout à construire. Boo jëlee secteur agricole bi rek, nga jël secteur artisanal bi, nga jël secteur pêche bi rek, ñetti secteurs yooyu rek, bu fekkoon on était bien organisé, ñu dugal xaalis fu mu war a dugg, ñetti secteurs yooyu rek ça peut absorber pratiquement la moitié des chômeurs au Sénégal. Voilà. Donc bala ngay jël ay 450 milliards di ko xëpp nit ñi comme ça, mais li nga dépensé avant moom ngay toog nga xool, nga def un bilan, dégg nga, nga def un voilà. Le problème moom mooy ñun duñu Sénégal, on ne fait pas d'évaluation, dégg nga, on ne fait pas d'évaluation. Te nit ki bu ñu la nommé à un poste, muy football comme Aliou Cissé ou n'importe qui, da nga la war a jox une mission, ni la objectif yi lii la. Au bout de 3 ans, 4 ans, nga teg bal bi, ñu audité, xool, dégg nga, xool bilan bi nga def, est-ce que tu as bien travaillé, ñu avancé. Boo fekkee tu n'as pas bien travaillé, ñu arrêté mission, jox la keneen. Il faut ñu def ay bilan à un moment donné. Mais yow jël xaalis di dépenser, di muy dem di dem rek, ba kañ? Ah, on a dépensé plusieurs milliards ay ANPEJ, ñoom kenn xamul organisation yi, y en a presque une dizaine au Sénégal. À un moment donné, il faut faire le bilan bala ngay génne encore 450 milliards. Et puis qu'on se dise la vérité, il ne reste à Macky Sall que 2 ans.
Ah, jërëjëf Souleymane. Ñu jël keneen ci ligne bi, Alassane, ñu woy ci wax sa xalaat bi, ponk yooyu ñu jukki. Allo.
Allo.
Allo, Oustaz Adama.
Waaw.
Boy Malika, na nga def?
Ñu ngi lay nuyu ak waa Malika.
Alhamdulilah, tabaarakalla, ñu ngi leen di ziar, di leen dëgg bu baax a baax.
Ok.
Gis nga, Oustaz. Gis nga ñetti crise yi amoon au temps de Abdou Diouf: crise de compétence, de confiance et d'autorité. Moo del si waat nii. Dama bëgg peuple sénégalais ñu noppalu ñu fii régime bi transparence du fi mus a am ci këru àddina. Dañuy sonn rek ay affaire audit yi, xaalis bi ci boppam mun duñu ko leeral ba ilaa yow mi diine, dañ koo dargaajoo, lekk nañ ko ba mu jeex. Ñëwoon naa leen fii, c'est un régime allergie de transparence. Booy laaj régime bi gën a scandaleux dans l'histoire du Sénégal ci régime, mooy régime bii. Te dafa am benn vaccin contre la justice, mooy la transhumance. Macky Sall, lu ko yàqal ci kër àddina mooy transhumance. Ñi ñu épinglé ñépp ay transhumants lañu, mu ñëw làq leen, ñu dargaajoo xaalis bi. Maa ngi seetaat léegi benn plateau boo xam ne bi Aliou Ndao à sa sortie là ci affaire ñi mu doon topp ci temps bi mu nekkee CREI yi. Xam nga ma la wax, sept personnes yi mu toppoon yépp tey ñu ngi ci camp Macky Sall. Ak ay dossiers d'enquête, 40 dossiers enquête yoo xam ne mu ngi bàyyi woon na ko fa bu section des recherches war a def enquête bi. Suñu maire bii ci la bokk, il a cité nommément le maire de Malika en fait partie. Ci ay dossiers yoo xam ne waroon nañ ko suivre. Mais ba mu transhumé daw, dafa daw parce que PDS la nekkoon ca la. Ba mu transhumé daw, ca la ñu suur affaire bi. Yooyu moo war a leer, 94 milliards yooyu ñoo war a leer. Mais duñ ko mus a leeral, duñ ko mus a duñ ko. Réew moomu fan la jëm? Réew mu amul transparence, du leer, duñu auditer dara. Réew moomu fan la jëm? Ñoom ñoo darngaajo wax kii dafa tiit. Nee naa leen dafa tiit, li muy dige mënu ko, dafa tiit. Waaye nag gars yi am na ñuy topp ci ginnaawam doon wax naan réew mi du tàkk, du tàkk. Damay àgg, damay ragal nag ma àgg ci jàppit. Du ngeen woon du tàkk, ñu gis lii, damay àgg, damay ragal ma àgg ci jàppit. Jërëjëf.
Waaw, ñu daal di nag xaar keneen ci ligne bi. Alassane, mel na ni dese nañ ay simili, ñu jël. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum Waaw.
Adama. Adama Dieng la, maa ngi lay nuyu baax, di la ziare.
Adama, waa, ñu ngi lay fay.
Di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow, ñaan sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm.
Ok, jërëjëf.
Di la jox nag nuyoo waa Kajoor yëpp bu ñuy wax Comboñ ak Gëti Rat ba Njenne.
Ñu leen di fay ñoom ñëpp.
Oustaz, man de ci wàllu emploi des jeunes bi rek xam naa ci lay ñëwaat. Di wax ni Sénégal yëpp dañoo war a accompagner président Macky Sall, ndax it réew yaakaar naa ñëpp, ñun ñëpp ñoo koy tabax. Waaye bu dee lu président bi yëkkati rek ñu naan du baax ak du yegg ak amul vision, amul gis-gis, loolu amul solo. Defar moom dafa jafe parce que yàq moom moo gën a yomb. Kon nag ñun ñëpp jàppale njiitu réew mi ba li mu bëgg, yaakaar naa mu man ko, loolu moo am solo. Parce que ñii di wax ñëpp rek ñaar leen taxaw, ñenn ñi dañuy wax ngir nit, ndax fee président Macky Sall toog, ku sañoon nga toog fa wala sëñ nit toog fa, place bi kenn waxul ngir bàyyi ko mu vide. Te kuy wax ngir toog fa sa bopp la tax a jóg, kuy wax ngir nit toog fa nit la tax nga tax di wax. Kon ñi wax ba Macky Sall toog fa, lu mu leen jaral ngir mu jóge fa, ñun dina jaral lu ko raw ngir président Macky Sall toog fa. Kon damaa yaakaar ne mission bi ko Sénégal yi dénk, ñun ñëpp ñoo ko ci war a jàppale pour mu réussir ko. Ndax it jàpp naa ne bu réussir Sénégal moo réussir, waaye bu échecgee Sénégal gépp moo échec, du Macky Sall mooy échec. Beneen bi ci des muy ci wàllu mbas nag yu mel noonu, ñun de wax dëgg yàlla tey maa ngi dégg évaluation bi nga xamante ministre de la santé def na ko, Abdoulaye Diouf Sarr. Wax dëgg yàlla mu nekk koo xamante ne mérité nañu félicité ko, ndax it def na liggéey bu am solo ci bopp ministère ba mu fi toogee ba nëgën. Kenn ku ne gis na Sénégal résultat yi nga xamante ne au niveau international moom lañ ko jox ci ni ñuy xeexee mbas mi. Kon Sénégal yi rek la moo des ci ñoom ñu jël seen responsabilité te xam ne xëy na état bi levé na état d'urgence sanitaire bi, waaye nag mesure barrière ba nëgën mi ngi fi. Ñun ñëpp ñu respecté ko, kenn ku ne am solo daa war ni corona du jaar ci yow pour di pour dugg ci keneen quoi. Oustaz Adama, jërëjëf, di jaajëfal nag Sud FM, wax dëgg yàlla ndax seen liggéey rafet na trop. Jërëjëf Oustaz Adama.
Jërëjëf yéen itam. Kon ñu daal di ko fi yemale, waxtu wee ñu dàpp feeg 5 simili ñu daal di tàbbi ci 22 heures. Josette Kali dikk yaatal leen xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Alassane Wade, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Mucc biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér, wér la ma fan ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë.